Yàgg na di koy def suñ tolloo si waxtu wi. Ren jii da ko baaxantal moom Fatou Néné Ndiaye, ñu gën ko xam si madame Mbaye. Lu tolloog daanaka ay téeméeri téeméeri famille ñoo jëmale si fii si këram si Mbàkke, jóge nag si gox yi gën a sori si biir gox bi ak si Touba, ñëwoon nag ngir jël si seen wàll si ndimbal yi muy amal si Tamxarit bi.
Chaque année ay nag laa doon joxe ak ay ndimbal. Ku ma jox ndawal, wut loo ma ca teg loo xam ne xel di nga ko mën a togge ndawal li. Te loolu yàgg naa ko, l'habitude une seconde nature.
Ren ña rey na ñetti nag, jënd na 100 ginaar, boole ko xaalis bu bari, macha Allah. Ku mu jox mbuusu yàpp rek, jox na la xaalis.
Li muy def yàgg na koo def, yàgg na koo def. Fii la ko mujjee defee, te fii am na 33 at.
Naka noonu ñi nga xamante ni ñoom ñooy récipiendaires yi amuñ lu dul di sant, ndaxte kat jàpp nañu ni ce n'est pas la première fois ñu ñëw fii jël si ay ndimbal.
Maa nga jóge sënc Daal Salaam, maa ngi doog a ñëw nag fii. Chaque at nag day joxe. Liñ koy ñaanal nag, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi lool, mu yàgg fi lool, moo koy njabatam.
Yàlla nañ ko teewee na nga ni déwén, Yàlla musal ñu ci cat ak seytaane kam ndog. Ñu ngi fii ci kër madame Mbaye. Madame Mbaye mu baax, mu ñàkk ki ñaan, muy dimbalante, yërëm nit ñi, di dimbale doomu aadama yi, alala mboolewu ko kenn.
Madame Mbaye, ku nekk Mbàkke di Touba, foo mën di nekk rek, lekk nga ci doolem ji. Ca bu ko neexoon da koy jël def ci posetam di ko tiitaroo baa mu koy wone. Waaye madame Mbaye, ka am 10 at sax mën naa ànd ak moom. Gone gu am 5 at sax, madame Mbaye ànd na ak moom. Madame Mbaye, lu mu am la, barki Sëñ Touba Mbàkke, ba doon benn kaasu vitit mu def ci suukar, da ko yëngal naan ànd ak doomu aadama yi.
Moom madame Mbaye nag di responsable politique bokk ci Benno Bokk Yaakaar, waaye tamit ne lii bu amee ñaari aspect la. Benn bi defal na ko borom këram gi ko jàppale, waaye tamit ki nga xamante ni moom lay yëngul ci wàllu politique di son excellence président Macky Sall, gën a feddali kóllëreem ak engagement am ci ginnaawam.
Di ñaanal sama borom kër, ndax li ma man tey ji ba di ko def, moo ci jàpp jàpp bu rafet, ak di ci delloo njukkal son excellence le président Macky Sall, mi nga xam ni liw bi ngelaw li moom, ku nekk xam na ko digganteem ak Sénégal, ci yërmandeem, ci mbaaxam ak liggéeyam ci kilif kër diine yi, ak liggéeyam ci askan wi, di njariñal askan wi. Kon mënuma lu sant ko, gërëm ko. Tey nag, comme ni ma la ko waxee woon rek, tey moom du wax politique. Sura la di tam xarit. Ñun ñëpp ñu ngi ci jaamu Yàlla, di ci ñaanal suñuy néew, di way muy way dawli yi, di ñaan xéewal yokk ci Sénégal.
Mu di Tamxarit, di koor, di tabaski ak fête bu mu mën a doon, dina dugal ci gafakam, génn ci lu takku, jàppale population bi ko gën a itteew. Moom madame Mbaye fii ci.